Xool leen boobu niveau intellectuel ci jamonoy Cheikhul Hadji Malick. Boo ko laajoon xale yi, ñu ne booba technologie dafa avancé wu. Nga laaj tey fii ñu toll, ñu ne lépp avancé. Ma ne déedéet, dañoo tardé, dañoo tardé. Xool leen boobu niveau ci wóoluwante di benn. Sama baay bind ne kaana Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu anhu yufshi li asraarahu wa kaana yataannasu biya wa huwa qarinun li walidi wa bayna mawtayhima usbuun faqat. Maata Cheikhul Haaji Malick masaa yawmi sulasa 1922 wa maata walidi al arbia alladi yalihi fa rasaahuma Serigne Mbakke Bousso bi amrin min Cheikh al Khadim bi qasidatin baakiyati al alfaaz jaa fiha shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa baka alwara li takaazufi al azgaabi wa malikan li sunnati algarraai wa li duafai wal aytaami maa laysu gayrin mislu abdillah. Allahu akbar. Mu ne sama baay bind na ni ñuy jàng xale yi. Nee na Cheikh El Hadj Malick daana ma siiwalal mbóotam, daana ma wax secret yi gën a secret. Jàppoon na ma comme koo bokk ak ndey, doomu ndeyam la ma jàppoon. Wax ci moom wax ji lu ne. Moom sama baay ne fekk naa ko Ndar mu teral ma. Mag ñi noonu lañ. Mu ne digganteem ak diggante sama baay semaine moo fi dox. Mu ne Cheikhul Hadji Malick génn na àdduna talaata, talaata ba dellu si sama baay fekk àllarba ca jot a tegu fekki ko. Serigne Mbacke Bousso dina jaay ci Cheikhul Khadim, yaakaar naa Sëñ Touba yónni ko moom juróom-ñeenti nit, mu fukkeel leen, ñu ñëw jaale si Tiwaawan, ñëw Léona Niassène fekk bi Khalifa Niass. Fii nag la Khalifa Niass sukkee, la Mbacke Bousso sukkee bind xasida jooy Alaaji Abdoulaye Niass, jooy Cheikhul Hadji Malick, wax similitude li tubaab bi wax similitude, mooy wajhu shaba liñ bokkale. Mu ne gaay ñaari jant yi sonañ ci atum jant. Xoolal bi wax ju rafet. Au lieu mu ne gaañi, mu ne ñaari jant yi sonal ci atum jant. Boo ko calculé mu jox la 22. Mu ne éclipse de soleil am ndax ñaari jant yi nangam nangam. Lan la bëgg wax? Bu ma noppi woon sax nga xam ne li ma bëgg a wax mooy ñii benn lañ ma sa doon, benn lañ ma sa doon, nawlante lañ defoon. Serigne Abdoul Aziz mu mag 1978, yaayu président Amadou Cissé ja gaañu. Serigne Iyane jox ma ndigal ne ma boo demee nga taxawee ko. Benn waaye daal di ñëw sol mbaxana Màkka, dem këram kaalaw, sol ay kër, dugg ca kanam fa ma waroon a toog. Ma ñëw ne ko sëriñ bi oto ba fees na. Mu ñëw ba ci oto bi ne ma arab yéegal ci kaw, jiitu taxute njiit, njiit Yàlla koy def ni wàccal yi amoo foo dugg, yéegal ci kaw, boo àggee yi wax naa si yow yaa koy jullee. Ma dem fekk ko sëñ Abdou Aziz, mu jox ma, ma ne ko du ma laal gannaaw Yàlla bi. Mu ne ma yaa koy jiite, bu taxuloo nag sax kilifa gële yi yónni, waaye sa maam Alaaji Abdoulaye Niass ba mu ñëwee Tiwaawan, man ak sama baay ñoo bokk néeg bu tuuti, pajaas bu tuuti, foofa lañ doon fanaan, néegam ba yëpp mu jox ko sa maam. Lii si Abdou moo ma ko wax. Dara gënul nekk kii loolu. Kon mbokk googu moo fi doon nekk. Ma liir ci rapport politique bu ma Sidy Lamine Niass won, ñu bind leetar tubaab bi, gouverneur bi ne fii, ne ko ñu ngi lay informer ne monsieur Malick Sy mi ngi def lu ne pour imposer El Hadji Abdoulaye Niass, monsieur Abdoulaye Niass, pour mu ñibbi si Kaolack, waaye ñu ngi lay informer ne c'est l'ennemi principal de la France.
Lii tubaab yi ñoo ko wax. Li ma bëgg a wax mooy yëf yi jarul. Iba Der dafa juum, Muhammad wax na ko. Ku juum nag ñu jéggal la. Sa maam nee na arju xaw ma bi jaahi jaahika al afwa an xata'i. Ko Khalifa Niass ko wax. Parce que nag juumte gi mooy ñoom luñ bindoon, arabe lañ ko bind, binduñ ko français. Buñ ko doon jox, dañ koy jox koo xam ne dégg na arabe, xam liñ bind, koo ko wax ba pare ñu soog a jël traduction ba. Dégg nga wax ji de, ne lii ñoom ñoo ko bind ci sun maam, ñu soog a jël traduction ba. Waaye ku ko wax ñu ne xaw ma diw ko comédien, lu ma tudd waxkati rajo yi ñu ci bëri comédien la, waxkati télévision yi ci diine ñu ci bëri 99 virgule ay comédien la. Maa ci gën a xam dara. Ceerno Mouhamad Samassa ca Matam ne na ma arabi, ma ne ah, mu ne ma ñiy wax ci rajo yi xanaa yi moom ñu mel ni yow duñ leen seet lu ciy solution. Ma ne ko ñi bëgg a wax ñooy wax, waaye ñi mën a wax waxuñ, ñi war a wax waxuñ ci rajo yi. Ñooñu nag ñu jël leen di leen def référence. Diw nangam, xasuma benn naan, waaye diw wax na, bu waxee ñu ne nangam, ñu jox ko loxo mu def je pense. Ñi mu wax ne ñoom la jëlee source bi wéruñu, amuñ xam-xam, doyuñ nit ñi. Waaye yaakaar naa ne nguur gi nga xamee ne ñoo sooke mbir mi, bëggoon histoire Sénégal, am nañ erreur bu mag. 1981 bi ñuy ubbi lycée El Hadji Abdoulaye Niass, man la président Abdou Diouf oo, nga xam ne dégguma tubaab, ne ma discours ba may wax, yow yaag Mariama Niass yéen a koy bind indil ma ko. Ñu bind ko la ma wax El Hadji Abdoulaye Niass le grand, né vers 1845 à Jolof. Wax ba mu pare, mu ñëw jox ko, ñu boole ma ku ñuy wax Mamadou Faye, moo doon ancien ministre de l'Hydraulique, ñu traduire ko mu jàng, ñu def ci copie indil ma. Ma ànd ak El Hadji Ibrahima bu baax bi, ànd ak ñëpp, fekk fa ñëpp. Abdou Diouf di ko wax, ku ne naan waaw, kii de suñu maam ñu ngi ko xamee, man de ñun de xamee wuñ ko ko sax. Ca boobu maa ngi yor kayit bi, discours am bi génnewuma ko, parce que boobu état secret la. Léegi nag da ngay naan damaa toog ak Macky Sall bii, toog ak Macky Sall lan lay jëriñ? Reer ak moom baax na ko nafata loo ci wax di nangam ak nangam ak nangam yooyu. Maanaam ki jéggal li ma bëgg a wax daal mooy Touba Tiwaawan benn lañ mos a doon, te benn googu mooy continuer ba ilaa yawmi diin. Man mii ma leen wax ne àjjuma ji di ñëw Ndakaaru laa bëgg mu fekk ma fa. Lu Yàlla def xaw ma ko, ndax nag dañ maa boole ci conférencier yi gën a mag ci avant ñuy julli julli bi ne boobu ngan bi Touba yëpp dañ koy teewee. Te dañ ma koo ñaan, Serigne Ahmad Badawi bu Sëñ Fallu moo ma ko ñaan. Kon li fi man defar rek, ñi fu mës a jaar dañuy defar. Kilifa nag am na ñoo xam ne boo leen toppee xollitu banaana dañ lay sànni pour nga tardé ci daal. Moo tax wa shawirhum fil amri, Alquran bu ko waxee du nangam, mu ne buñ information buñ la jox vérifier, waaye fa iza azamta, ba nga xam ne boo demee ba dogu ba xam information boo xam ne ñi naan la bul dem xamuñ ko, fa tawakkal ala Allah, defal lool. Ñaareel ba, école bii ñuy wax jërul wax. Ñun jàngalekat yi, man professeur laa, mooy sama métier. Ñun suñu gàcce la, ndax amul kenn koo xamee ne am nga lu la ëpp tuuti lu may sa doom, doo ko jox école publique bi, ndax danga koy jox yi école, waxuma catholique yi, école privée yi nga koy yóti. Loolu mooy ñun lajj nañ. Man damay rus sax bu may déglu nañu yokkal, nañu naan man suma grille indiciaire sax xaaju lii man duma ci wax sàmba. Maanaam jàngalekatu Sénégal yi ñoo lajj. Buñ demee ba ñaan catholique yi nii nangam ak nangam, te ñun ñoo leen di dundal, parce que 95% ci suñ doom yi ñun foofa lañ dem. Buñ leen génnewoo du daal, waaye jàngalekat yi lañ war a def defuñ ko.
Koo ci wax xaalis, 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 loolu lay wax. Ci ndaw ni nekkee vacances, dañ koo def vacances citoyen. Benn waaye ma ne ko luy vacances citoyen, mën nga ko définir? Mu naan mooy kii, man ko nekk dëgg fecc. Vacances citoyen mooy tëgg ak fecc. Ministère bu ñëw ñu ne la budget bi fexeel ba lekk ko ci tëgg ak fecc. Mais nga ne ma déedéet, ma ne ban xale la école vacances citoyen defaragum comme modèle, ñu ne kii de vacances citoyen moo ko defar, léegi mu ngi topp way juróom kan la? Vacances citoyen mooy tëgg ak fecc. Waaye xale yu rikk ngir Yàlla, bàyyi leen complexe ci tubaab, nañ jàng. Man de bu ma demee Tiwaawoon gis Tuubaa, xam ne français nam fa mel. Am na benn kilifa, mën naa ko tudd sax, sëñ Mamour Mbakke, nee na ma doomam ci nucléaire bi, ci ñiy defar bomb yi, ci nangam, ci école boobu la nekk. Nañ jël suñ doom yi def leen ñu jàng tubaab te ñu bañ a nekk tubaab, comme ni ma bàyyi waxoon. Mu ne ma tubaab jikko la, attitude la, comportement. Te ñu wàññi mbubb yu rafet yi, dem uti ji xam-xam bu rafet, te xam ne yëf yi dafa léegi jamono ji bokkut ak jamono ji la, xam-xam rek lañ lay nawee. Mënu waruma woon a wax sax, ndax li ma war a wax yépp fekk naa Imaam Muhammad wax, waaye li ma ci dégg léegi bi may ñëw taxaw di ko déglu, loolu laa ci doon doole rek. Ñas nga baal ma ak ñas, ñu ngi lay ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Xool leen boobu niveau intellectuel ci jamonoy Cheikhul Hadji Malick. Boo ko laajoon xale yi, ñu ne booba technologie dafa avancé wu. Nga laaj tey fii ñu toll, ñu ne lépp avancé. Ma ne déedéet, dañoo tardé, dañoo tardé. Xool leen boobu niveau ci wóoluwante di benn. Sama baay bind ne kaana Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu anhu yufshi li asraarahu wa kaana yata'annasu biya wa huwa qarinun li walidi wa bayna mawtayhima usbuun faqat. Maata Cheikhul Haaji Malick masaa yawmi sulasa 1922, wa maata walidi al arbia alladi yalihi, fa rasaahuma Serigne Mbakke Busa bi amrin min Cheikh al Khadim bi qasidatin baakiyati al alfaaz jaa fiha shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa baka alwara li takaazufi al azgaani wa malikan li sunnati algarraai wa li duafaai wal aytaami maa laysu gayrin mislu abdillah. Allahu akbar. Mu ne sama baay bind na ni ñuy jàng xale yi. Nee na Cheikh El Hadj Malick daana ma siiwalal mbóotam, daana ma wax secret yi gën a secret. Jàppoon na ma comme koo bokkat ndey, doomu ndeyam la ma jàppoon. Wax ci moom, wax ci lu ne. Moom sama baay ne fekk naa ko Ndar mu teral ma. Mag ñi noonu lañ. Mu ne digganteem ak diggante sama baay semaine moo fi dox. Mu ne Cheikhul Hadji Malick génn na àdduna talaata, talaata ba dellu si sama baay fekk àllarba ca jot a tegu fekki ko. Serigne Mbacke Bousso dina jaay ci Cheikhul Khadim, yaakaar naa Sëñ Touba yónni ko moom juróom-ñeenti nit, mu fukkeel leen, ñu ñëw jaale si Tiwaawan, ñëw Léona Niassène fekk fi Khalifa Niass. Fii nag la Khalifa Niass sukkee, la Mbacke Bousso sukkee bind xasida jooy Alaaji Abdoulaye Niass, jooy Cheikhul Hadji Malick, wax similitude, li tubaab bi wax similitude, mooy wajhu shaba liñ bokkale. Mu ne gaa ñaari jant yi sonañ ci atum jant. Xoolal bi wax ju rafet. Au lieu mu ne gaañi, mu ne ñaari jant yi sonal ci atum jant. Boo ko calculé mu jox la 22. Mu ne éclipse de soleil am ndax ñaari jant yi nangam nangam. Lan la bëgg wax? Bu ma noppi woon sax nga xam ne li ma bëgg a wax mooy ñii benn lañ ma sa doon, benn lañ ma sa doon, nawlante Lañ defoon. Serigne Abdoul Aziz mu mag 1978, yaayi président Amadou Cissé ja gaañu. Serigne Iyane jox ma ndigal ne ma boo demee nga taxawee ko. Benn waaye daal di ñëw sol mbaxana Makka, dem këram kaalaw, sol ay kër, dugg ca kanam fa ma waroon a toog. Ma ñëw ne ko sëriñ bi, oto ba fees na. Mu ñëw ba ci oto bi ne ma: arab yéegal ci kaw, jiitu taxut a njiit, njiit Yàlla koy def nit. Wàccal ya amoo foo dugg, yéegal ci kaw, boo àggee yi wax naa si yow yaa koy jullee. Ma dem fekk ba sëñ Abdou Aziz, mu jox ma, ma ne ko du ma laal gannaaw Yàlla bi. Mu ne ma yaa koy jiite, bu taxuloo nag sax kilifa gële yi yónni, waaye sa maam Alaaji Abdoulaye Niass ba mu ñëwee Tiwaawan, man ak sama baay ñoo bokk néeg bu tuuti, payaas bu tuuti, foofa lañ doon fanaan, néegam ba yëpp mu jox ko sa maam. Lii sëñ Abdou moo ma ko wax. Dara gënul nekk kii loolu. Kon mbokk googu moo fi doon nekk. Ma liir ci rapport politique bu ma Sidy Lamine Niass won, ñu bind leetar tubaab bi, gouverneur bi ne fii, ne ko ñu ngi lay informer ne monsieur Malick Sy mi ngi def lu ne pour imposer El Hadji Abdoulaye Niass, monsieur Abdoulaye Niass, pour mu ñibbi si Kaolack, waaye ñu ngi lay informer ne c'est l'ennemi principal de la France. Lii tubaab bi ñoo ko wax. Li ma bëgg a wax mooy yëf yi jarul. Iba Der dafa juum, moo man wax na ko, ku juum nag ñu jéggal la. Sa maam nee na arju xaw ma bi jaahi jaahika al afwa an xatani ko Khalifa Niass ko, parce que nag juumte gi mooy ñoom luñ bindoon arabe lañ ko bind, binduñ ko français. Buñ ko doon jox, dañ koy jox koo xamee ne dégg na arabe, xam liñ bind, koo ko wax ba pare ñu soog a jël traduction ba. Dégg nga wax ji de, ne lii ñoom ñoo ko bind ci sun maam, ñu soog a jël traduction ba. Waaye ku ko wax ñu ne xaw ma diw ko comédien, lu ma tudd waxkati rajo yi ñu ci bëri comédien la, waxkati télévision yi ci diine ñu ci bëri 99 virgule ay comédien la. Maa ci gën a xam dara. Ceerno Mouhamad Samassa ca Maatam nana ma arabi, ma ne ha, mu ne ma ñiy wax ci rajo yi xanaa yi moom ñu mel ni yow duñ leen seet lu ciy solution. Ma ne ko ñi bëgg a wax ñooy wax, waaye ñi mën a wax waxuñ, ñi war a wax waxuñ ci rajo yi. Ñooñu nag ñu jël leen di leen def référence, diw nangam, xasuma benn naan, waaye diw wax na, bu waxee ñu ne nangam, ñu jox ko loxo mu def je pense. Ñi mu wax ne ñoom la jëlee source bi wéruñu, amuñ xam-xam, doyul nit ñi. Waaye yaakaar naa ne nguur gi nga xamee ne ñoo sooke mbir mi, bëggoon histoire Sénégal, am nañ erreur bu mag. 1981 bi ñuy ubbi lycée El Hadji Abdoulaye Niass, man la président Abdou Diouf oo, nga xam ne dégguma tubaab, ne ma discours ba may wax, yow yaag Mariama Niass yéen a koy bind indil ma ko. Ñu bind ko la ma wax El Hadji Abdoulaye Niass le grand, né vers 1845 à Jolof. Wax ba mu pare, mu ñëw jox ko, ñu boole ma ku ñuy wax Mamadou Faye, moo doon ancien ministre de l'Hydraulique, ñu traduire ko mu jàng, ñu def ci copie indil ma. Maa def El Hadji Ibrahima bu baax bi, ànd ak ñëpp, fekk fa ñëpp. Abdou Diouf di ko wax, ku ne naan waaw, kii de suñu maam ñu ngi ko xamee, man de ñun de xamee wuñ ko ko sax. Ca boobu maa ngi yor kayit bi, discours am bi génnewuma ko, parce que boobu état secret la. Léegi nag da ngay naan damaa toog ak Macky Sall lii, toog ak Macky Sall lan lay jëriñ? Reer ak moom baax na ko nafata loo ci wax di nangam ak nangam ak nangam yooyu. Maanaam ki jéggal li ma bëgg a wax daal mooy Touba Tiwaawan benn lañ mos a doon, te benn googu mooy continuer ba ilaa yawmi diin. Man mii ma leen wax ne àjjuma jéeg ñëw Ndakaaru laa bëgg mu fekk ma ko, lu Yàlla def xaw ma ko, Ndax nag dañ maa boole ci conférencier yi gën a mag ci avant ñuy julli julli bi ne boobu ngan di Tuubaa yëpp dañ koy teewee, te dañ ma koo ñaan Sëriñ Ahmad Badawi bu Sëriñ Fallu moo ma ko ñaan. Kon ñi fi man defar rek, ñi fa mës a jaar dañuy defar. Kilifa nag am na ñoo xam ne boo leen toppee xollitu banaana dañ lay sànni pour nga tardé ci daal. Moo tax wa shaawirhum fil amri, Alquran bu ko waxee du nangam, mu ne buñ information buñ la jox vérifier, waaye fa iza azamta, ba nga xam ne boo demee ba dogu ba xam information boo xam ne ñi naan la bul dem xamuñ ko, fa tawakkal ala Allah, defal lool. Ñaareel ba, école bii ñuy wax jërul wax. Ñun jàngalekat yi, man professeur la, mooy sama métier, ñun suñu gàcce la, ndax amul kenn koo xamee ne am nga lu la ëpp tuuti lu may sa doom, doo ko jox école publique bi, ndax danga koy jox yi école, waxuma catholique yi, école privée yi nga koy yoti. Loolu mooy ñun lajj nañ. Man damay rus sax bu may déglu nañu yokkal, nañu naan man su grille indiciaire sax xaaju lii man duma ci wax Sàmba, maanaam jàngalekatu Sénégal yi ñoo lajj. Buñ demee ba ñaan catholique yi nii nangam ak nangam, ca ñun ñoo leen di dundal, parce que 95% ci suñ doom yi ñun foofa lañ dem. Buñ dëkk buñ leen génnewoon ñu daanu, waaye jàngalekat yi lañ war a def defuñ ko. Koo ci wax xaalis, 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 loolu lay wax. Ci ndaw ni nekkee vacances, bañ koo def vacances citoyen. Benn waaye ma ne ko luy vacances citoyen, mën nga ko définir? Mu naan mooy kii, mu naan ko nekk dëgg fee. Vacances citoyen mooy tëgg ak fecc. Ministère bu ñëw ñu ne la budget bi fexeel ba lekk ko ci tëgg ak fecc. Mais nga ne ma déedéet, ma ne ban xale la école vacances citoyen defaragum comme modèle, ñu ne kii de vacances citoyen moo ko defar, léegi mu ngi topp way juróom kan la? Vacances citoyen mooy tëgg ak fecc. Waaye xale yi rikk ngir Yàlla, bàyyi leen complexe ci tubaab, nañ jàng. Man de bu ma demee Tiwaawoon gis Tuubaa, xam ne français nam fa mel. Am na benn kilifa, mën naa ko tudd sax, sëñ Mamour Mbakke, nee na ma doomam ci nucléaire bi, ci ñiy defar bomb yi, ci nangam, ci école boobu la nekk. Nañ jël suñ doom yi def leen ñu jàng tubaab, te ñu bañ a nekk tubaab, comme ni ma bàyyi waxoon. Mu ne ma tubaab jikko la, attitude la, comportement la. Te ñu wàññi mbubb yu rafet yi, dem uti xam-xam bu rafet, te xam ne yëf yi dafa léegi jamono ji bokkut ak jamono ji la, xam-xam rek lañ lay nawee. Mënu waruma woon a wax sax, ndax li ma war a wax yépp fekk naa Imaam Muhammad wax, waaye li ma ci dégg léegi bi may ñëw rek taxaw di ko déglu, loolu laa ci doon doole rek. Ñas nga baal ma ak ñas, ñu ngi lay ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.